Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen soir d'info, di dalal monsieur le ministre Abdou Karim Fofana, porte-parole du gouvernement, ministre du commerce. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu mbokku Sénégal yëpp, di nuyu waa GFM ak yow Pape Abdoulaye Der.
Alors actualité bi politique la naam, social bi bëri na, dinañ ci xuus, mais politique bi mënul ñàkk. Jamono ji Conseil constitutionnel la gët yëpp nekk ak recours yi nga xam ni yenn candidats yi yóbbu nañ ko fi, bëri na sax. Ba tax dañuy def très rapidement xayma. Coow li bëri na ci recours yi, coow li bëri woon na ci parrainage bi. Boo doon def xayma fi ñu toll ci présidentielle yi, lan nga ciy wax yow?
Non, li ma ciy jàngat rek mooy Sénégal démocratie bu mag la. Li koy wane mooy coow li am ci démocratie yu mag yi moo fi am. Ndaxte la lenn moo am: anarchie, démocratie wala dictature. Ñun nag ci li ñu nekk mooy situation boo xam ne boo nee candidature, plus de 200 personnes ne candidat lañ. Bu ñu demee ki ñi daan wax naan dañ leen di xañ a doon candidat, gis nga ci ñu bëri tey seen parrainage nangu nañ ko. Liste provisoire bi nga xam ne Conseil constitutionnel génnee na ko. Conseil constitutionnel nag li mu wax lu leer la, mooy yéen ñi nga xam ne candidat leen, koo leen gis, koo leen jàpp ne ci yoon teguñu ci yoon seen candidature, ngeen wax ko. Donc démocratie yu mag yëpp loolu moo fay am. Débat yooyu gis ngeen jamono justice bi dañu doon wax ne justice bi dañ ko tënk, justice bi dañ ko téye. Gis nga justice bi tey day joxe décision boo xamante ne peut-être majorité la arrangé, ëllëg mu joxe décision boo xam ne joxe peut-être opposition la arrangé. Démocratie bu mel noonu mooy dox. Loolu nag dañ ci war a sant Yàlla, parce que yenn saa yi xaxar bi bëri na, coow li bëri na, mais bu ñu ko seetee nit ñaa ngi wax leen neex. Pape Abdoulaye Der, Sénégal jàpp nañ ne cinq télé privé moo cinq télé public moo fi am, 22 télé privé moo fi am yoo xam dañu indépendant, lu leen neex def. 25 rajo généraliste ñoo fi am, 200 rajo communautaire ñoo fi am, 49 quotidiens ñooy xëy bés bu ne, 140 sites internet yoo xamante ne ñi ngi wax lu leen neex, 1400 techniciens de presse ak ñoo xamante ne mën nañ ne ay journalistes lañ, jël nañ seen carte. Donc loolu mooy wane ne ñun liberté d'expression am na fi. C'est pas parce que sur les 1400 am na juróom wala 10 yoo xam ne ça fait moins de 1 pour 1000 lañ téye wala yu demee noonu moo tax coow war a am. Li nga xamante ne mooy réalité bi mooy liberté d'expression am na. Élection, ku la neex déposé, justice dina xool ndax ku ne wàccoo na ak li nga xamante ne moom mooy li yoon wax, te li yoon wax kenn mënu ko wàcc.
Alors beneen aspect bi ni may wax mooy recours yi, ñan la concerné? Ba démb ñi ngi doon laam-laame, ñi ngi annoncé yéen seen recours Benno Bokk, candidat Benno Bokk Yaakaar, ñan la clamé?
D'abord réew démocratie ak liberté d'expression bu mu am, désinformation tamit day bëri, loolu lay àndal. Désinformation bëri na, dañu recours contre diw, contre diw, contre diw. Li am ñun li ñu def dañ ko assumer. Ñun dañu wax ne ci république lañ nekk. Ñi nga xamante ne seen gis-gis dëppoowul ak république, jéem nañ yàq li ñu bokk muy république, jéem nañ yàq suñu démocratie, woote nañ ne tey nañu toj institution yi, saaga magistrat yi, nangam ak nangam. Ñooñu saa yu ñu gisee lu yoon tere ci seen candidature dañ koy xeex. Moo tax ñun recours yu ñu def ñaar la: benn bi contre le candidat Cheikh Tidiane Dièye, beneen bi contre le candidat Bassirou Diomaye Faye, parce que jàpp nañ ne ñoom dañu jóge ci ay partis yoo xamante ne dañ leen dissoudre, wala ñu participer ci ay coalition ak yeneen ak yeneen. Parce que
argument juridique bi loolu la, parce qu'il faut des arguments juridiques
yi bëri na, parce que du boobu kese. Bokk na ci ay coalition yoo xamante ne est-ce que dëgg-dëgg ñoo leen yóbbu yebal. Donc ñun dañuy assumer loolu. Suñu gis-gis mooy Sénégal dafa am ñoo xam ne war nañ doon candidat. Ñun on veut des élections inclusives, ouvertes, mais nag mu dëppoo ak yoon. Mënoo ki nga xamante ne 6 weer ci ginnaaw li mu doon ñaan mooy xeex ak policiers yi, xeex ak gendarme yi, xeex ak institution yi, ñëw tey ne candidat la, ñu koy nangu noonu. Bu fekkee yoon may na ko mu doon ko, mais bu ko mu yoon mayul may ñu recours, dañ koy def ndax loolu lañ gis. Léegi nag ñeneen ñi, ñun on veut des élections encore une fois inclusives, transparentes, ouvertes, mais pour des républicains, ñi nga xamante ne gëm nañ république. Moo tax ñeneen ñi gisoo ñun defuñu ci benn.
Est-ce que ci diggante bi du da ngeen dellu ginnaaw? Par exemple hier, le mandataire de John 2024 qu'on a reçu ici, dafa njottoon ni, en tout cas dafa wax ni da ngeen déposer recours contre moom. Lu changé ci diggante bi? Est-ce que du da ngeen di sóoraale des retrouvailles futures wala di leen ménager? On avait aussi subodoré peut-être que Aly Ngouille Ndiaye ci la bokk.
Pape Ablaye Der, Der nga sant bi yaa ma gën a miin waalo, xam nga wolof li mu wax. Njott moom kilifa du ci àtte. Ñun dafa am loo xam dañ ko assumer, nous sommes des républicains. Sénégal ku ko mënti yor, Yàlla moo koy dogal ëllëg. Waaye nag ki koy war a yor dafa war a doon koo xam ne gëm na Sénégal. Gëm na tamit ñun valeurs yi nga xam ne moom la ñu am. Mooy booloo doon benn, gëm république bi nga xam ne moom moo ñu tënk ñun ñëpp, gëm diversité. Mais ñi nga xam ne dañoo taxaw saaga république bi, saaga institution yi, saaga ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew bi ak valeurs yi, ñooñu Bu yoon waxee ne mënuñoo doon candidat, ñun lépp lu yoon def ba nga xamante ne ñoom doon ñu candidat, loolu am ñu luñ ci nëbb. Donc tey jii li ñuy assumer mooy candidat yooyu nga xam ne dañ jógee ci parti yooyu nga xam ne wàccoowuñu ak loi yi nga xamante ne moom mooy loi wu code électoral ci wàllum association ak ci wàllu parti politique, ñooñu dañ koy assumer, mais amuñu problème ak keneen ku bëgg a doon candidat, amuñu ci benn problème.
Keneen koo xam ni seen candidat clamé wu ko, mais coow li bëri na autour de sa candidature, Karim Wade.
Waaw.
Alors moom double nationalité la ñu évoqué. Thierno Alassane Sall, un autre candidat, moo def recours bi contre moom et il y a eu des développements biñ ne renoncé na, renoncé wul. Xët wu tukkee ci France tey, daté du 16 janvier, jëmmal ni effectivement léegi déchéance la ñuy wax en tubaab, donc nationalité ma perte na ko, bokkatul ci France. Mais loolu tamit ban commentaire nga ci def? Parce que certains évoquent un autre problème dans le problème, disant ñoom datation.
Waaw, loolu loolu nag débat wu journaliste la ak juriste.
décret bi ko jëmmal
Loolu dama jàpp ne dañ ko war a bàyyee Conseil constitutionnel.
Mais c'est un candidat de premier plan. Am na lu ngeen ci.
Ñun amuñu problème mu candidat, amul bu tuuti, amul bu rëy. Xam nga la moo am? Candidat bu légal ak bu légalul, candidat boo xam ne wàccoo na ak charte réew mi wala wàccoowul ak charte réew mi. Ñun nag li ñu gis mooy candidat yi nga xamante ne respecté wuñu république, jaaruñu ci yoon, ba pare bëgg a jalgati yoon, parce que yoon moo ne ñi nga xamante ne dañ jógee ci parti bu ñu dissoudre ci ak délai sàngam, ñooñu mënuñu doon candidat. Loolu la ñu wax. Ñi ci des nag, wax dëgg Yàlla, ñun gisuñu problème boo xamante ne war na tax ñu def recours. Bu amoon ñu def ko. Ñun li ñu jàpp rek mooy élection dafa war a ouverte, inclusive, ouverte, dafa war a transparente pour des républicains ñoo xam ne gëm nañ Sénégal, gëm nañ république, gëm nañ yoon bi. Li ci des nag, Conseil constitutionnel moo ko moom. Ku nekk am nga sa avis, mais man républicain laa. Li ma gëm mooy am na loo xam ne bu ñu ko jébbalee Conseil constitutionnel, dañuy toog déglu ko.
Am na 43 recalés yoo xam ni nee ñu élection sans ñoom du am. Kooku it, à savoir Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, on l'a reçu hier ici, nee na sans ñoom pas d'élection.
Oui, mais élection.
À la limite même, il est allé jusqu'à évoquer un report, ñu waxtaan doog ci dem. Est-ce que c'est possible?
Pape Ablaye Der, am na ñu yàgg wax ne élection du am, am na ñu yàgg wax ne élection day am par force ak ñoom, te gis nga leen fa ñu ne tey. Li am solo, xam nga mooy lan? Sénégal dañu war a cohérent bu ñu buggee population yi ak électeurs yi respecté ñu. Gis nga ñoo xam ne ñoom ñoo signé ab charte ne ñoom élection yi ni muy demee nañ ko delloo, nañ arrêté processus. Mais ñooñu ñoo doon défendre parrainage. Ñooñu démb ñoo daan wax ne parrainage dafa baax, il faut rationaliser la démocratie, 200 candidatures nekkatul démocratie, anarchie la. Man loolu laa gëm.
Mais il faut reconnaître aussi que monsieur le porte-parole du gouvernement, ni ñu appliquer parrainage bi, ça pose problème.
Non, man li ma gëm mooy.
Ou en tout cas les filtres ni ñu ko appliquer, y a problème.
Li ma gëm mooy parrainage bi dañ ko gën a souplal te waruñu ko woon gën a souplal. Pape Ablaye Der, élection présidentielle du ay caaxaan. Parrainage dafa doon loo xam ne c'est pour filtrer. C'est pour filtrer parce que du pour foo ku mënul am 1 % ci élection, waroo jéem di sonal nit ñi. Gis nañ fi élection législative bu 2017, 47 xaw ma 45 candidats, il y a eu moins de 5 ou 6 candidats qui ont eu 1 %. Donc loolu waruñu ko def parce que électeur bi moom dafa war a tànn, dafa war a déglu ay candidats, dafa war a xool programme yi. Mais bu fekkee bés bu ne tàkkusaan ba gée lay toog di déglu télé pour xam li nit ñi wax, loolu tamit c'est pas sérieux. En tout cas man ci sama ngëm-ngëm boobu, je milite pour que système parrainage bi ñu gën ko renforcer. Pour man parrainage populaire bi sax léegi dafa biaisé. Lan moo tax? Parce que da ngay dégg ne ñu naan diw dafa yor fichier électoral bi weesu, moom la téyee di ko xool, ñu jógee 1 % wàcc 0,8. Opposition bi waxaat ci dialogue bi, ñun tamit ci suñu volonté d'ouverture ñu wàcc ba 0,6. Mais man li ma gëm mooy tey ñi nga xam ne ñoom ñooy maires yi ak élus yi doy nañ ci parrain, parce que démocratie yu mag yëpp dañ koy serré ba n'importe qui du mënul ñëw nekk doon candidat. Mais ñun défilé bi am Direction générale des élections pour jëli liste parrainage, ñi nga xam ne dañ mel ni man rek nekk ci télé beeg rajo bi, parrain, parrain, candidat, candidat. Mais c'est pas sérieux. On est une démocratie, il faut qu'on tienne notre rang. On a beau vouloir être ouvert, ku ne ñu boole la ci, mais élection présidentielle ak président de la république, Yàlla moo koy dogal ci nit. Dafay am concours de circonstances yoo xam ne moo lay teg fenn ba nit ñi mën a am yaakaar ne mën nañ la jàppale. Mais nag du ku ne rek jóg ne da ngay
Mais ñu bëri jàpp nañ ni lu yomboon régler la, yéen a ci roof galgal googu pour mu jaxasoo nii.
Au contraire.
Parce que justement il suffisait tout simplement caution bi ñu teel ko laaj ne kuy jëli fiche joxeel caution.
Defal naa.
Te soo demul jusqu'au bout, perte nga ko.
Non, Pape Ablaye Der, il faut ñu waxtaan. C'est-à-dire réforme yi naka lay amee? C'est dans le cadre du dialogue politique. Dialogue politique bi, en général opposition mooy ñëw andi ay propositions. Gis nga 2021 dañ ñëw ne parrainage bu mu dem ci élection locale, nañu def nangam, nañu dem. Sur 27 xaw ma 25 propositions, on avait accepté 90 ou 95 % des propositions. Bi yoon nag bi mu ñëwee tamit ñu accepté, jàpp ne lu ñu yokk, mais gis nañ ne anarchie la gën a andi, anarchie la gën a andi. Dañu waxante dëgg, li ñu war.
Mooy assumer, on est une démocratie, mais il faut préserver la qualité de notre démocratie. Fexe ba nit ñi bañ a jàpp ne élection présidentielle foowukaay la, waxtu la woo xam ne ku jóg rek, Abdou Karim Fofana, Pape Ablaye Der, ñun au lieu ñëw toppatoo suñu journal ak suñu ministère, ku nekk ñëw taxaw rek jàpp ne da nga doon candidat, alors que dafa war a doon waxtu woo xam ne Sénégalais yi dañu war a dajeeg juróom, juróom benn ba peut-être 10 nit yi nga xam ne jàpp nañ ne am nañ dayo bi, am nañ mën-mën bi, te surtout Sénégalais yi am nañ ci ñoom yaakaar. Mais bu fekkee ku ne da ngay ñëw jël sa fichier wër réew mi wala def lu la neex, et puis da ngay xool, am na ñoo xam ne am nañ dayo, mais li parrainage ne mooy ils sont pas organisés. Am na ñoo xamante ne peut-être njottuñu ci ñoom dayo, mais peut-être c'est des gens très organisés. Depuis un an ñi ngi wër di organiser seen i mbir ba am seen parrainage. Donc parrainage système bu baax la, mais nag dañ ko war a adapté ci contexte réew mi. Contexte réew mi fi mu toll tey mooy ñu gën ko resserrer. Man loolu mooy sama conviction.
Alors ñu wax ci leneen, ndax politique bi rek defe naa dundinu askan wi ñi ngi la ci xaar lu bëri ak yóbbante yi, gaz bi, ceeb beeg yeneen. Alors ñu commencé gaz bi. Gaz bi, problème bi lan la? Am na benn xeet goo xam ni dafa manqué, lu ko waral?
Waaw, mooy bouteille yu 6 kilos. Bouteille yu 6 kilos bi, li koy manqué loo, d'abord dama bëgg ngeen xam ne bouteille yu 6 kilos bi nga xam ne moom la ñuy jëndee peut-être 2885, saa yu ñu ko jëndee 2885, état teg na ci 1115, 4000 francs la war a jar. Donc loolu bokk na ci effort yu mag yi nga xam ne état da koy def ngir gaz gën a mën a jege nit ñi, ñuy bañ a utiliser ay charbon ak ay matt di yàq suñu environnement, et tamit nit ñi mu gën a jàppandi ci ñoom. Ñaareel ba, dafa am lu ñuy wax règle d'interchangeabilité, maanaam man bu ma jëlee butéelu Pape Ablaye Der, bu ma demee ci bitik bi delloo ko, war nañ ma mën jox butéelu Abdou Karim Fofana, wala ñu jox ma butéelu Youssou Ndour, wala ñu jox ma butéelu Bouba Ndour. Donc loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo am interchangeabilité. Yenn saa yi nag day am problème parce que changement bi war a am, ku nekk bu ñu jëlee sa butéel, ñu fexe ba société sangam ak sangam changeante bouteille yi. Loolu tamit quelquefois day am problème. Donc defaat nañ benn arrêté, parce que arrêté bu njëkk ba, wax dëgg Yàlla, appliqué wuñ ko ni mu waree. Donc ñu xoolaat interchangeabilité bi, organiser dans des délais, ku nekk jël sa bouteille, boo jëlu sa bouteille ñu daan la. Leneen tamit am na, ñun niveau bi ñuy cautionné, bi ñuy defee consignation bouteille bi dafa yomb Sénégal, 6000 francs. Am na dëkk yu ñu dendal yoo xam ne 18 000 francs la. Donc am na ñoo xam ne dañ koy jënd fii di ko yóbbu fële. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy yéexal ak tamit di.
Mais y a les habitudes de consommation également des consommateurs. Man ma wax ko exemple, sama pap bu ma yónnee gaz, ndax maay jënd ba léegi sama gazu pap, bu jeexee daf may wone ma kaay jëndi, mais dala naan bu ma indil beneen bu dul bouteille bii ma la jox. Bu ma bugguma publicité ndax benn Opérateur yi la, mais effectivement y en a qui tiennent à leur bouteille de gaz.
Bon, loolu mën na am. Loolu c'est la liberté du consommateur, mais ñun li ñu war mooy fexe bouteilles yi disponible. Léegi nag li ñuy def mooy réforme boo xamante ne dañuy xoolaat, par exemple ñi nga xam ne moom la ñuy wax marketeur distributeur de gaz yi, wax nañ ñu point zéro, c'est-à-dire am na jamono joo xam ne dañu war a toog ku nekk sa bouteille delluwaat fi mu war a nekk. Ñoom tamit ñu soññ leen ci ñu def effort pour ñu am li ñuy wax stock outil. Maanaam ku ci ne da nga war a am un minimum, parce que jaay gaz dafa am cahier des charges, ni télévision amee cahier des charges, ni opérateur téléphonique amee cahier des charges, daf ko war a respecter. Donc loolu yëpp li ñu xalaat sax mooy diggante ministère de l'énergie bu sama mag Antoine Diome ak ministère du commerce, ñu créer benn task force boo xamante ne day topp secteur gaz. Ah, bu ko defee service bu ne bañ a toog sa côté rek di surveiller sa côté, ñu defandoo ko, xam tamit lan mooy problème yi, bu ko defee gaz bi di gën a ñëw, di gën a jàppandi.
Bu ñu waxee gaz bi, wax li muy togg, ceeb bi, riz brisé indien bi, gis nañ ni bëreetul, est-ce que amati na sax?
Non, riz brisé indien amatul, bu fi desee it Mais li war a
Voilà, bëriwul. Mais lan mooy problème bi ak yeneen xeeti ceeb yi mu gën a yéwén tamit ci njëg bi?
Waaw, li am mooy riz brisé indien moo amatul. Riz brisé indien moom la ñuy gën a consommer ci Sénégal. Presque 1 100 000 tonnes la yoo xamante ne.
Fàttali lu tax amatul.
Waaw, li tax amatul mooy Inde mi koy joxe dafa restreindre ne dootul yóbbu, parce que gis ngeen inondation yi, ñun bu ñu koy jooy fii Sénégal ci wàllu tali wala ci wàllu bâtiment.
Fële la ëppee.
Fële moom ñoom fal ci tool yi lay yàq ak yu demee noonu. Ñoom it dañ nekk jamonoy élection, xam naa bëgguñu dëkk ci biir réew mi tamit ñuy wax ne Pénurie dafa am wala njëg yi dafa yokk, donc dañ téye seen ceeb.
Pénurie dafa am.
Léegi nag loolu bu amee, monde bi tamit ceeb day gën a yokk fu ne. Donc riz brisé indien bi nga xam ne état du Sénégal da ci daan def 25 francs de subvention amatul dans le monde entier. Donc fi mu nekk nii yeneen ceeb yi am ñoo gën a cher. Tey dama lay jox benn exemple: riz brisé ordinaire bi nga xam ne mooy jógee Amérique latine am na, riz brisé bi nga xam ne mooy jógee fi nga xam ne moom mooy Thaïlande am na, biy jógee Vietnam, mais surtout biy jógee Pakistan.
Pakistan, ouais.
Moo gën a dijj, moo gën a cher. Léegi nag ñun li ñu nar a def mooy ñu déterminer marge yi, plafonner marge yi ba nga xam ne ku ci ne mënoo ci weesu. Mais nag njëg bi dafa gën a cher que bële, looloo tax ceeb bi njëg bi gën a yokk.
Ceeb local bi.
Waa, ceeb local bi mi ngi am, mais encore quantité yi ñu ciy am baax na, mais ba léegi population ñu bëri dañ koy denc di ko jëfandikoo seen.
C'est ça, c'est pour dire les efforts qu'il faut faire.
Voilà, effectivement, pour gën ko yokk. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom le président di wax chaque fois. Ma fàttali ne année dernière, état du Sénégal def na fi 3 milliards et demi yoo xamante ne subvention la ngir gën a jàppale ñooñu tamit, ñi nga xam ne ñoo koy décortiquer ak yu demee noonu, ngir ceeb bi gën a disponible, gën a nekk aussi sur le marché sénégalais yi nag. De plus en plus ñu ngi koy gën a bëgg, ndaxte c'est des questions gustatives. Am na ñuy wax ne riz bi nga xam ne c'est du riz de la vallée, ceeb bu dijj la, mais riz bu gën a jege basmati la. Boo xoolee sax ci ñi am diabète moo ci gën, mais dafa mel ni sénégalais yi bële moo leen gënal.
Alors il faut que ñu survoler waxtu wi, daf ñu tànc te ni ma la wax, ñi sàkku nga indi ay tontu ci seeni problème ak secteur yi dafa bëri. Mburu mi, bu ñu waxee ci ceeb bi ne mburu mi.
Waaw, mburu mi tamit.
Xam naa am na ñoo xam ne tey moom ñi ngi reetaan seen kër rek.
Daje nañ ak, xam naa yow it, xam naa xaw ma kuy sakkal, waaye tey mbiru.
Non, man du ma lekk mburu nag, Yàlla dogal na loolu.
Donc ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko séq, muy boulanger yi, état, meunier yi, ñi ngi waxtaan. Bu leen fàtte ne ci atum 2022 ak 2023, état du Sénégal def na 110 milliards d'efforts ci njëgu mburu, mooy 60 milliards subvention, parce que prix wu farine bi yéegoon na. Entre 20, au lieu que muy jar 19 500, demoon na ba li nga xam ne mooy 29 500. Donc saako farine boo gis 10 000 la ci état du Sénégal daan teg ngir mu mën a jar njëg bi muy jar. Mais tamit droit de douane yi ak li nga xam ne mooy impôt dañ ko teggi, ndaxte saako farine bu problème amul 13 500 lay jar. Mais diggante 13 500 ak 19 500, état bàyyi na lépp, muy droit de douane, lépp luy impôt, muy presque 50 milliards, ba pare mujj ci tegaat nag 60 milliards, muy 110 milliards. Léegi nag jafe-jafe bi am mooy boulanger yi.
Exactement, parce que man defe naa li ngeen ci def yëpp, ok, baax na, mais li ciy jafe-jafe, désorganisation bi ñu gis ci distribution bi, mais également cet gi ak qualité bi dafa des.
Waaw, mais damay wax
Loolu la consommateur yi di loolu, njëg li tamit doog a
Damay wax fan lañ jógee ba pare wax la lan mooy jafe-jafe boulanger yi. Dafa am boulanger yoo xam ne ñoom nee nañ dañuy grève parce que nee nañ yokk njëgu électricité yokku na fi. Am na intrant yoo xam ne yokku na fi, mais état bi nanguwul yokk prix bi. Ñaareel ba tamit ñu ne ci distribution bi dafa bëri ñoo xamante ne dañ ci ay intermédiaire lañ. Gis nga ñoo xam ne dañuy yor seen vélo wala yor seen pousse-pousse, jël mburu ci yow yóbbu ko ci keneen. Mais yenn saa yi ci mburu buy jar 35, 175, peut-être kooku moo ciy ëppale sax boulanger bi. Muy juróom benn ak juróom benn dërëm wala juróom ñaari dërëm, 35 francs. Donc pratique yooyu ñu ne leen balaa ñuy yokk mburu mi ak état bi effort yi mu def yëpp 110 milliards, parce que état li ko war kese du mburu. Li ko war kese du ceeb, li ko war kese du consommateur bi, mais sécurité ci la bokk, électricité ci la bokk. Ñun année bii rek ngir njëgu électricité bi, njëgu gaz bi, njëgu li nga xamante ne moom mooy hydrocarbure bi, essence ak yooyu noonu, presque 500 et quelques milliards def nañ ko ci. Donc li nga xam ne moom la ñuy def année bi mooy ñu toog waxtaan. Ku nekk da nga yor sa structure des prix. Ñu ne nañ toog jël benn cabinet indépendant mu defaatal ñu étude structure des prix bi, ñu xool dëgg-dëgg lan mooy coût yi, parce que am na boulanger yu ne dañuy grève, am ñoo xam ne dañuy grève ñu, am ñoo xam ne ñu ne ñoom perte ñu, ñu ngi jaay. Ñële nee nañ ils font plus de 10 sacs de farine par jour, ñii nee nañ ils font moins de 10 sacs. Donc loolu mooy différence bi. Le boulanger qui est en monde rural, dans le monde rural, ki nekk Dakar bokkuñu rentabilité. Donc loolu yëpp il faut ñu réconcilier ko, am ci benn étude. Mais dëgg-dëgg li nga xam ne moo urgent mooy l'application de la réglementation. Distance su 300 mètres yi, bu ko dérogation bu spéciale.
Loolu it yàgg ngeen ko wax de.
Bu ko dérogation bu spéciale exigé wul, waruñu ko def. Benn deuxième bi mooy li nga xamante ne mooy distribution bi. Man dama gëm ne distribution bi dañu war a xool benn réforme. Distributeur de pain bu nekk nga am benn contrat ak benn boulanger boo xam ne moom ngay jaayal, parce que ki ñuy protéger mooy d'abord consommateur bi, teg ci boulanger bi, teg ci meunier bi. Mais distributeur bi nga xamante ne moom investirul pour ubbi boulangerie, ñëw jël mburu bi, jël mburu diw, jël mburu diw, jël mburu diw, di leen def enchère, naan leen kii jox na ma 30 francs, boo ma joxee, boo ma joxul 35, nanga ma.
yóbbu ko fi,
Donc loolu ministère ba ci taxaw, ñu def ci benn application rigoureuse de la loi, bu ko defee caaxaan yooyu bañati am sur le marché.
Ci wàllu njëg bi. Pour mu
Waaw, njëg bi moom déggoo nañ ci, benn augmentation amul. Léegi nañ def réforme yi. Li jiitu mooy réforme sur la distribution, ñu gën ko réorganiser. Mais leneen li nga xam ne moo am solo, Pape Abdoulaye Der, mooy ñu am un cadre réel, xam njëg mi lan la. Bu ñu toogee ñu def étude bi, ut cabinet conseil boo xamante ne dina étudier, wër boulangerie yi, xool ñaata nombre lañ. Bu ko defee dans un mois ñu am benn situation de référence. Sur cette base nag ñu xool électricité bi la ñu war a wàññi, lu tax intrant yi yokku, farine bi ban effort lañ ci war a def. Mais bugguma ñu jël ay décisions hâtives yoo xam ne ñii lay arrangé ba pare doon tamit loo xamante ne semine la ci ñeneen ñi.
Ni ma la wax, damay jéem a mosal ku nekk rek. Waa ferraille bi tamit dañu yëglu.
Waaw.
Foofu tamit lan mooy situation bi?
Waaw, ferraille bi jafe-jafe bi lenn la woon, mooy man dama fekk su secteur boo xam ne ferraille bi day dem bitim réew te ñu am ay industries yu fi nekk. Industries yi dañ ko soxla parce que tey boo jëlee ferraille bi, ñi ciy liggéey yëpp bu ñu dajalee seen ferraille baax na, ñu koy jaay bitim réew. Mais bu amee usines yoo xam ne dañ fi teew soxla ferraille bi, war nañ leen ko mën a jox. Borom usines yi tamit ñu fay njëg boo xamante ne du gaañ ferrailleurs yi. Mais ñaareel ba li ma seetlu Mooy dafa am mbokk yoo xamante ne boo dëkkuñu Sénégal, ñoom ñooy jël ferraille bi di ko exporter. Donc ma ne ñi fi ne organiser wu leen, def leen investissement yi ci war. Man ma jox leen les licences d'exportation. Lu ñuy exporter tamit mu jaar ci ay dépôt, ñu def benn protocole ba déggoo. Protocole bi nag avancé nañ ci. C'est vrai que yenn saa yi mu am rëq-rëq, am loo xam ne waroon nañ ko def comité, defuñu ko comité, mais loolu yëpp ñu ngi koy corriger ba pare avancé ci. Mais nag li may bañ, waxuma ne ferraille, yenn saa ñu ne ministre bi nee na ferrailleurs yi ay politiciens. Déet, waxuma ne politicien lañ, dama ne am na ci ñoo xam ne dañuy politique di wër di wax naka sudul noonu te liggéey bi demeewul noonu. Li am solo mooy ferraille bi nañu fexe mu continuer di dundal vrai ferrailleur bi. Waxuma kii wër sol costume di dugg ci bureau yi di lijjanti. Ñu fexe Ferrailleurs yi xam nañ seen bopp, xam nañ seen bopp.
Ñooñu ñooy ñan? Ñooñu ñooy ñan? Leeral. Kon dafa am ñu ci rax.
Nëbbuma li may wax. Ferrailleurs yi ñu fexe utal leen financement.
Xam nga man ku mel ni Man xaw ma ku lay seet, kiy seetaan tamit xamul. Defe naa leeral leen day baax.
Mais li ma wax, ñoom xam nañ seen bopp. Ñaareel ba, ñi nga xamante ne dañuy liggéey, ñi nga xam ne dañuy liggéey, ñu jàppale leen ñu am ay financement, bañ a ci dépendre ci exportateur bi. Ndaxte exportateur bi ngay xaar mu jox la 10 millions nga dem wuti ferraille, boo ñëwee bu koy dugal ci usine am naan la perte nga 400 kilos nangam ak nangam, loolu bañ a am. Parce que boo moomee sa xaalis, moom sa ferraille, boo koy yóbbu kenn du la imposer prix. Ñaareel ba, dépôt yi, sénégalais yi gën ko moom. Man loolu laa gëm. Wax naa ko fu ferraille yi nekkul, wax naa ko ci kanam président de la République.
Mi ngi ci
Ñoom ku ci fexe ba am critères yi, am terrain, investir, am ci biir nu mu tudd infirmerie. Fexe ba ci biir tamit nga am lu mel ni tamit matériel bi ci war. Ñu jox la nga doon dépôt.
Dépôt nga wax de, mais usine bi est-ce que ëppul solo? Tamit ñu Tamit li ngay wax ba sénégalais yi gën ci mën a gis seen bopp.
Waaw, non, dépôt bi xam nga lu tax? Parce que xam nga lu tax? Boo amee dépôt mooy yow yaay grossiste bi. Yenn ferraille bu ñëwee ci yow la ñuy dajale.
Koy ñëw.
Ñu génnee li war a dem bitim réew, génnee li war a dem ci usines yi. Loolu mooy problème bi. Mais bu ñu bàyyee ferraille bi yëpp di dem bitim réew, loolu baaxul. Ñetteel ba, licence d'exportation yi, bi ma ñëwee 32 licence fa amoon, ñaari sénégalais ñoo ci amoon. Ñeneen ñi dañuy ñëw di jënd te investir uñu. Ñi nga xamante ne investir nañ, ut nañ terrain, clôturer nañ ko, def nañ fa infirmerie, def nañ fa vestiaire, def nañ fa li ci war bañ mën a jël ferraille bi dajale ko dugal ko ci ay conteneurs, ñooñu ñu jox leen licence ak nationalité bu ñu mën a doon. Mais li may bañ mooy ñu jël licence yi jox ko n'importe comment, ku ci nekk dem di def lu la neex, après nag ku nekk tamit def la neex. Li ma bëgg mooy sénégalais yi jiitu ci ak képp koo xam ne respecté nga critères yi. Mooy investir, di fay say impôt, xaalis bi ngay jot tamit muy dugg Sénégal, ñuy bañ a xëy naan xaalis fay nañ ko Dubaï, ferraille bi fi la jóge mais demul feneen.
Exportation débris d'aluminium bi nga xam ni nguur gi tamit yan
Waaw, loolu yëpp xam nga lu tax? Parce que Sénégal dañu seetluwul suñu industrie. Président Macky Sall bi mu ñëwee, problème bi mu njëkk a réglé mooy électricité. Électricité am, donc industrie bi commencé di dox. Tey su ma la nee am na ay industrie yoo xam ne ay facture électricité rek ay 300 millions, 500 millions ba 1 milliard la ñuy fay. Mais ñooñu dañuy toog di leen seetaan. Bu ñu soxlaa matière première bu ne Sénégal, dañ leen ko war a jox. Ñoom it ñoo am obligation fay njëg bi nga xam ne moo dëppoo ak marché international, ba du gaañ keneen ki. Loolu nag yëpp nag protocole bi teg na ko, ñu war ko mën waxtaanee. Léegi am na ay usines yoo xam ne fii dañuy jël par exemple aluminium, def ko ay lingots d'aluminium di ko yóbbu bitim réew. Am na ñoo xam ne ma loolu du industrie, mais même bu nekkee demi industrie moo tane dajale aluminium bi rek def ko ci biir conteneur yóbbu ko. Donc li ñu bëgg mooy ñu déggoo ba suñu tissu industriel nànk-nànk ñu koy def. Bu ñu defee semi industrie, bu yàggee ñu def industrie. Du dëgg, mais jël aluminium dajale ko Sénégal def ko ci conteneur yóbbu ko, wax dëgg yàlla loolu du vision bi nga xam ne président Macky Sall moom la am. Léegi nag bu ñu weesoo loolu, li ñu war a yóbbu, li ñu war a liggéey fii ci usines yi, bu ñu ko yóbboo, li ci des ñu mën ko jël yóbbu ko fi nga xamante ne moom mooy bitim réew. Mais dafa am lu ci jiitu. Mooy ñu déggoo ci prix, ba nga xam ne kenn du gaañ sa morom. Ñaareel bi tamit, li war a dem ci industrie dem ci industrie, li war a génn dem, mais ñu organiser ko. Donc man saa yu ma tëjee exportation yi rek, c'est parce que dama bëgg ñu toog déggoo waxtaan. Bu ñu waxtaanee, déggoo ci prix, déggoo ci modalité, am protocole. Après nag li war a toog fii toog, li war a dem dem.
Organisation ni ngay wax secteur bi bokk na ci digitalisation, ban njeexital la ci nara?
Waaw, digitalisation da ci am solo, bokk na ci gaz bi nga wax sànq, parce que bu ñu waxee problème mu interchangeabilité, c'est-à-dire ay email yu ñu yónnante naan woy man maa yor 1000 gazu Pape Ablaye Der, kii ne maa yor 1000 gazu Karim Fofana, du noonu. Pour man tey ak secteur numérique war nañ mën a am application yoo xamante ne spécialiste bu ñu duggee dinañ xam ku nekk fan la sa bouteille gaz nekk. Mu gën a gaaw. Deuxième chose, mbirum ferraille bi tamit même chose. Ba tey nee naa la nañ recenser ferrailleurs yi. Ku nekk nga am carte, nga am QR code, bu ñu demee sa dépôt fekk la fa, xam yow yaay kan, xam li ngay def. Sinon bu ñu ko deful, ay étranger ñooy ñëw dugg suñu biir koñ, di fa teg ay dépôt, di jël xale yi di leen fay xaalis naan leen dem leen jëli ferraille bi di ko andi, te loolu baaxul suñu économie. Exportateurs yi ak étrangers yi nañ leen téye au cordon douanier. Ñoom mën nañ jënd exporter. Mais dugg di créer ay dépôt, wala dugg ci biir àll bi di dem di toog di dajale ay xale di leen loolu noonu nañ ko bàyyee sénégalais yi. Donc loolu moom mooy vision bi ñu am. Léegi bu ñu ko digitaliser, dina tax ku nekk nga xam ñaata nga jaay, ñaata nga joxe, te doo sonn. Boo demee yenn saa yi am na ñoo xam dañ ma naan dem naa usine sàngam, waaye bi ma fa demee Écran bi baaxul. Loolu jamono ji war nañ ko weesu. Ku nekk buñ la peselee nga xam. Donc man daal maa ngi jéem a doon ndéegi Cheikh, peut-être yenn saa yi ma xaw a dur, quelquefois ma xaw a wax wax ju dëgër, mais li ma bëgg mooy Sénégalais yi jëriñu ci d'abord. Dégg nga, am na dëkk yoo xam dañ naan America first, man dama naan Sénégal first, Sénégalais first. Ñoom ferrailleurs yi nañ ci jëriñu, importateurs yi nañ jëriñu balaa ñeneen di jëriñu, consommateurs yi nañ jëriñu ba pare, après nag ñu xool ñeneen lu ñu leen di xajal ci liñ moom.
Le 14 janvier lancé nañ BRT bi, inauguré nañ ko en grande pompe, mais réellement kañ la nar a daw, usagers yi mën ci yéeg, ñuy dem di dikk?
Non, yàggatul. Xam nga, mbiru transport dafa doon loo xamante ne lu sensible la, donc il faut ñu def ay essais à blanc, après def ay essais. Gis nga, depuis bu yàgg ñu ngi def ay essais. Depuis bu yàgg, mais il faut ñu def ko.
Mënoo leen woon xaar benn yoon ba essais yi mët rek ngeen inauguré?
Non, mais xam nga, mënoo inauguré ci ëllëg sa, bon, diggante ni ngay def présentation bi, installation yi ak yu demee noonu. Ñuy ñaan tamit nit ñi, bu ñu tegee installation yi, ñu respecté ko. Président li mu wax dëgg la, parce que coono bi ñu daj ci BRT bi, gis nga, au-delà du système de transport, gis nga BRT bi ni mu defaraatee cadre de vie wu Dakar. Foo romb am na fleur, foo romb am na pavé, foo romb am na jardin. Ñu sàmm ko, bañ ko yàq. Réew ay bâtisseurs ñoo koy defar, waaye du ay tojkat, ay yàqkat, ay casseurs.
Beneen actualité bu ñu mënul woon bañ évoquer, Coupe d'Afrique des Nations bi. Les Lions du Sénégal, détenteurs du trophée, eh bien commencé nañ bu baax, macha Allah, ñuy ñaan mu wéy suñ diggante Gambie 3-0. Foofu tamit, ban jàngat nga ciy def en tant que porte-parole du gouvernement?
Waaw, bon, sant Yàlla bu baax, parce que en général boo gañee Coupe d'Afrique wala trophée bu mag, booy dellu si waat du xaw a yomb. Boo seetloo ci histoire, defe naa Égypte moo fi def gagné Coupe d'Afrique.
Trois fois de suite.
Ñëwaat, defe naa 2006, 2008, 2010. Donc lu jafe la. Ñu ñaan Yàlla rek ñu continuer ci même lancée bi. Am na lu ma neex nag, parce que man damay seetaan football bu baax. Gis naa ne Aliou Cissé fexe na ba andi une transition intergénérationnelle, parce que lu jafe la boo amee ñu daan gagné seen at di xaw a am fu mu àgg, am ay ndaw yu egsi, kóolute bi dugal leen, jaxase leen bañ nekk benn. Loolu tamit lu jafe la. Ñu ciy profiter tamit di jaale Kouyaté.
Cheikhou Kouyaté.
Cheikhou Kouyaté, man xaw ma ko, waaye nag wax dëgg Yàlla, nit sportif bu exemplaire.
Am taxawaay ci équipe bi.
am Taxawaay, am humilité. Gis nga léegi il fait partie d'une autre génération, mais gis nga ni muy encadré banc de touche yi, kuy jóg mu jox la sa baa, jox la sa nangam ak nangam, en toute humilité, avec la joie de vivre.
C'est des beaucoup d'exemplarité,
voilà, beaucoup d'exemplarité. C'est des sportifs comme on aime en voir dans le monde. Donc ñu ko ciy jaale te di am yaakaar ne bu ñu garder rythme bi, humilité bi ak sérieux bi, lu man jeu bi ma gis ñu développé contre Gambie dal na sama xel. Yàlla na Yàlla mottali rek ba li ñu bëgg ñu am ko.
Merci beaucoup, Abdou Karim Fofana. Yow yaay ministre du commerce, waaye it yor kaddu gouvernement bu Sénégal. Waxtu wee ñu tànc mi, bëggoon nañ waxtaanee yeneen ak yeneen, mais li nga wax ci marché bi, ceeb bi ak xam naa yeneen ñi ñuy jëfandikoo dina dal xelu ñenn ñi nga xam ni ak mburu mi ñi ngi woon seen kër di déglu. Xam naa boo ñibbee it, boo moytuwul guddi guddi na, mais di nga laaj sa boolu ceeb yow tamit. Jërëjëf yéen ñi ñu doon seetaan. Léegi léegi xibaar yi day dellu si ci kàllaama Kocc, xibaaru marax yi. Gannaaw si ñu dellu si waat yeggali Soir d'info ci kattanu Borom bi, ci nasaraan lay doon. Gën ngeen jëf.